Bonjour mamie. Comment vas-tu?
Ça va.
Ça va, ça marche. Naka suba si?
Alhamdulilah.
Naka affaire yi? Mami, wax yu rëy yi ngay wax ci télé bi ba Sénégal ragal la, lan ay waxi lan la? Ay wax yu rëy ngay wax. Man dama bëgg rek nga expliquer ma, parce que il est temps quand même nga rendre compte sénégalais yi. Munoo toog ci télé bi 2 at boobu ba tey, bu déggeen chimère sama yaay daanelee rek nga wax lu mag. Je te jure, ay wax yu rëy la mami di wax. Wax yi daf lay feeñu, wax yi da nga koy répété balaa ngay jëm sa kër, wala lan moo la dal ci wax yi ngay wax? Li may mën a wax yëpp, moom rek a ma impressionné ci bu ay wax yu mag.
Jërëjëfati Cheikhul Khadim, sama yaakaar yi tey ak ëllëg, sama maam yàlla na mag Nelson Mandela topp koy jaloore, di ziar waa Sénégal gépp, di ñaanal sama maam Cheikh Tidiane Al Maktoum mu yàgg fi, di wax ne Sénégal réewum jàmm la, jàmm rek kay sunu mbokk. Réew la moo xam ne ku fi xuloo di xuus, booy layoo di tefes, kon lépp nanu ko def ci jàmm.
Waaye jàll leen ko ci doom, waaye doom leen ko waaye.
Oh, macha Allah.
Doom leen ko.
Di la wax ne bul ma catu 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 catu.
Bul ma catu.
Bul ma catu. Xam nga danga may fàttali. Ndeysaan, ay xàll maragaada émission yu yàgg yooyu nga xamante ne ña fa jaar ñëpp ñoo bokk nu ñu nuyoo. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk diwaanu Sénégal, di nuyu ci hôpitaux yi, di nuyu ñu ci prison yi, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, nuyu sama yaay ak sama papa ak sama papa ak sama maam ak sama maamaati maam, di nuyu sama rak ak suñu waa kër yi ak suñu waa koñ yi, di nuyu imam beeg chef de quartier bi ak ki nga xamante ni moom la ñu dégg poste de police bi, waa poste de santé bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu tëdd feebar, yàlla yàlla fëgg seen bopp.
Ma laaj.
Mais nuyoo yu gudd yooyu nuyoo la la.
Ma laaj.
Waaw.
Nit ñi dañ ne bu may nuyoo du ma noyyi, mais yow sa noyyi foo ko denc?
Alors on est content, tey daf ñu seet si benn pour waxtaane programme boo xamante ni daf ciy dox ci weeru koor gi, parce que ñun tamit yemuñu rek ci feeñ télé wax de. Ay acteurs de développement lañu. On a des projets et des ONG, ay acteurs de développement lañu de.
En tout cas.
Mado mi am na mbootaayam boo xamante ni barki démb la organiser ay séance maquillage, c'est vrai, ñi ci ñëw mu jàngal leen. Bisu bi boo demee France, saa ay ñibbisi dafay organiser ay bon départ, lu ñu ko jox mu ndaale ko Sénégal investir. Exidex ngi nii, c'est un très grand commerçant, day dem di jënd ay portable ak ay chargeur di ko jaay. Alfé ngële traiteuse da xaw ma traiteur, day togg di jaay. Man maa ngi nii.
Solidaire ngay def.
Wayaan.
Déedéet, li muy woyaan yëpp lay yóbbu ci hôpital.
Man nag maa ngi nii, mais xam nga bu koor jotee da ngay gis ni ñu bëri dañuy gën a axé seeni activité ci wàllu solidarité. Alors léegi mu def daanaka 5 at, man ba ma koy xam ba tey, laataa muy ñëw ci télé bi, at mu jot day dem ci ay bërëb fu ci mel ni kaso yi par exemple, di leen dimbali, et que programme boobule dafa yegg si waat parce que ñu ngi jëm ci weeru koor gi, te ñun itam sax ñu ngi dox ci loolu. Alors lu tax chaque année ak sa kuréel ak xale yi nga xamante ni ñoom nga àndal, def leen fans club pour caaxaan wala def leen association pour fo, mais da ngeen di def solidarité, jàppal ma jàpp ci kaso yi?
Comme sama rakk ni nga koy defee ci xale yi feebar tëdd fële ci hôpital ba, noonu laa koy defee ci kaso yi. Pape Cheikh, àdduna randonnée pédestre la, bu ñu nee bëreet ñëppay départ ndoo, waaye faaw am ñu geesu jox loxo ñi ci ginnaaw.
Xeexu groupe bi nag kon nu ñu koy attee?
Faaw nga xam ki la mbéj kan la, te boo teyee xam ko.
Xeexu groupe la.
Xam nga xeexu groupe, Pape Cheikh, domp sax ci sot la bokk.
Dëgg la.
Boo nekkee cim réew, bul xool la la réew ma war a defal, mais yow xoolal li nga war a def ci sa réew. Li nga war a def ci sa réew nag, noonu xam ne suuf sa sutantee dañu koo jal.
Ko jale.
Te dafa am lu ma loo xamante ne man dama ko seetlu, muy sama seetlu bu gàtt. Avant dañ daan wax naan fan lañ ko hospitalisé, kañ la levée du corps bi. Dafa am nag beneen bu buste ak ñoom ba ñëw taxaw ci seen kanam wala mu taxaw ci digg bi.
Muy baat.
Mooy kañ lañ koy defeere.
Ah.
Dafa xew.
Dafa xew de.
Xewit la.
Tooñ ak ñàkk a tooñ.
Natt la boo xamante ne yaa ngay natt, xamoo kañ ngay teggi. Yàlla ci yàlla musal, mais jombul kenn.
Jombul kenn. Jombul kenn.
Ndax nag li nga xam ne mën nga xëyee sa kër, sa oto yaa ko jënd, sa essence yaa ko jënd, sa tànk ngay dawalee, ñaanoo yàlla lor kenn, nga romb doomu jàmbur fel ko wala yoon subi laa bu demee yomal xëyam nga fanaani kaso.
Xool kooku musóor bi mu mel ni maire yooyu dem ba dikk.
Tey Tey buuba du gént dara, tey maa gént.
Ay waxu mag rek lay wax.
Ba tax na soo nekkee ci yooyu, Pape Cheikh, di ko gis, ndegam góoray dem kaso mu metti ci moom, mbes maa jigéen. Ndax xam nga ki nga xamante ne tal ta tukki ta tala dee. Pape, góor mën na tukki bàyyee jabaram ak këram mu yor ko, njaboot ga dara du leen naqari. Xëy na ana sama papa rek la ñuy wax, mais fu ñuy tëdd ba nàmp du leen jaaxal. Lupp ndey lu mu lax-lax ci la doom di toog, rawatina ca bu demee ca kaso ba. Mais Pape, li gën a garaaw mooy ay doom dañoo nekk ci biir kaso bi yoo xamante ne mën naa ne xëy na boo xoolee ci zaahir bi ay doom la ñu fa nekk, mais boo seetloo ci biir baatin bi am na ci xale yoo xam ne ñoo yóbbu seen ndey kaso, ndax ñoo waroon a tëdd tey, seen ndey leen tëddal.
Ko couvrir leen et tout ça.
Kon loolu yëpp dafa jaral sóoraale, ndax dañuy soxla meew, dañuy soxla ay couche. Mais li gën a garaaw mooy jigéen dafay nekk këram di liggéey ba weer bi dee, bu ñu ko yeexee fay, diggante serviette hygiénique ak serviette ba muy jëfandikoo ca biir douche am mën na ko jafe ba du ko am. Kon mbes maa ko tëdd ca kaso ba te menn mbokkam seet seet.
Oh.
Donc depuis ay at déjà nga koy def. Ren balaa ngay taxawal programme bi, ban bilan balaa ngay def ci bilan ci jigéen ña nga fa fekki woon ci at yi passé ak ni nga leen jàppaleeg ni nga leen taxawoo ak nit yi nga xamante ni ñoo ci jàpp?
Comme ni ngay wax, samay gént ay géntu dof la.
Waaw.
Xëy na lii dama ko tàmbali.
Waaye saa yoo daanelee ni Bouba Ndour, ñu ne pourtant Bouba doful de.
Heure buy gént ma ne sama mbokk maa ngay gént di de, bu daanelee ma ne moo def.
Wallaahi, wallaahi.
Xam nga samay gént yëpp, Pape Cheikh, bi ma amee 12 ans laa toog wax sama maam ne ko su ma màggee damay tabax kër goo xam ne ku sëy ba tas dugg ca.
Nelson Mandela wala Winnie?
Willy.
Ah, Winnie, d'accord.
Waaw, ndax fi mu ne Nelson a fi nekk. Donc moom daf ko jaaxaloon ndax daf ma laaj ku am 12 ans nu mën a xalaatee loolu. Bi ma demee ba am 30 ans, gént bi dikkalaat ma. Donc loolu moo tax ma taxawal loolu noonu. Mais xam nga Pape Cheikh, dafa am loo xamante ne ñun dañ koy jàngat ci seen biir. Man sama gént mooy dañ naan da nga dem kaso génn, ñu ne réinsertion, comme ni ko ex doon laajee sànq soxna si. Mais dafa am benn étape bu ndaw bu ñu tëb ci diggante bi. Mooy ki génn ci kaso bi, ay kayitam lañ koy jox, fan la jëm? Est-ce que am na famille d'accueil? Est-ce que am na jëkkër ju koy xaar? Ndax am na ci góor ñoo xamante ne bijou keroog ba ñuy juger seen jabar lañ ko wàcce te waxuñu ko. Néeg ba mu dëkkoon dañuy takkaat jabar dugal ca. Ku sa wujj di sëlëm doo set. Boo delloo ca kër ga lañ lay jàppee mooy sàcc. Sénégal boo fi xasee ba def benn affaire, loolu ngay doon ba illaa yow mi.
Wallaahi.
Way te dootul fay.
Dañ dul joxe. Donc ñooñu, est-ce que soxlawuñu tey benn maison d'accueil boo xamante ne jour bi ñuy génn, ñun bu ñu leen jegee nii ba liggéey ak ñoom, dinañ dem ba dañuy wóolu parce
que objectif lan la? Ñu am maison d'accueil bu ñuy dem dugg, parce que bëggatuloo di leen fekk ci kaso yi, di leen dimbali, c'est ça?
Non, foofu dafa am lu doy waar, parce que foofu il faut nga leeral ko ba mu leer. Du ko ne ñoom bu ñu nekkee ci biir kaso bi, mais ku sa peine jeex, amoo foo jëm, bis bi ngay génn, ñun bu ñu ko lijjantee ba xam ko, ñu ñëw récupérer la, yóbbu la ci kër googu nga toog. Bu dee jigéen bi nga xamante ne dafay sëy, ñu fexe ba mu am fa un mois. Ci diggante bi ñu dox digganteem ak jëkkëram ak ay doomam, ànd ak imam, ànd ak prêtre, ànd ak keneen ak keneen. Su fekkente ne jigéen bi nga xam ne sëyul la, ñu may ko 3 mois pour ci diggante bi ñu mën ko wutal liggéey. Nëbbuñu jaar-jaaru kaso, même ñu xaw ko mën a effacer tuuti. Ndax am na nu muy génnee, boo nee kaso la jógee, kenn dootu ko jël.
Voilà, moi je pense qu'il faut saluer surtout nit yi nga xamante ni ñu ngi ci télé yi di liggéey ba pare di def parallèlement ay activités yoo xamante ni ça sert, te moom daf ci bokk. Mën naa joxe yeneen exemple par rapport ak ñi nga xamante ni ñooy liggéey fii ci Télévision Futurs Médias. Ku ci nekk, saa yoo jógee ci sa liggéey rek, parallèlement yaa ngi dimbali, yaa ngi jàppale, yaa ngi def social. Fii ci bunt bi dañ ñuy rang. Yenn saa yi sax da ngay foog ni ay milliardaires la. Ay milliardaires la ñu plutôt, fekk nit ñi ñoo yaakaar ci ñun rek. Donc bu nit ñi yaakaar ci ñun, defe naa di leen jàppale am na solo. Chacun va donner son avis par rapport ak activité bi, parce que ci biir koor gi la et que dinañu joxe numéro téléphone yeeg adresse yi nga xamante ni ñi ci bëgg a jàpp, buñ ci wootee rek accompagner la ci bis boobu nga xam ne ni ci la ñuy dimbali jigéen ñooñu nekk ci kaso yi. Mado, qu'est-ce que tu en penses?
Voilà, mais je me dis juste que c'est un geste noble parce que ñun on a eu à partager cette expérience ak moom, dem dundu gis métit bi nga xamante ne moom la nit yi mu lay moom la ñuy dund foofu. Kañ lay gën a métti nag, Pape Cheikh, nga am mbokk boo xamante ne jege na la, mu dal la, ci ngay gën a dund réalité boobu. Donc dañ koy encourager ci initiative boobu te di ñaaxaale nit yi aussi saa su ne ñuy bàyyi xel ci nit ñooñu nga xamante ne caabi daf leen féetee ginnaaw, wala amaana ndog-ndog la sax. Mais
Wala sax cat bijou si.
Ñi ma doon wax rek laay wax, ndog-ndog la, ça peut arriver à tout le monde. Et Sénégal, comme nu ma doon wax tout à l'heure, da ngay def benn erreur, ñu jàppale ko à vie, même bu fekkee da nga dem ba toxu quartier sax, di nga gis kenn ku la xamoon fi nga dëkk ne xam ngeen kii lii la defoon avant. Seconde chance, ñëpp ko mérité, je pense. Et puis ku dem ba dugg prison, tu as payé ta dette à la société. Donc boo génnee, na la nit ñi may jàmm, may la seconde chance pour que nga mën a refaire sa vie. Sinon da ngay delluwaat ci li nga nekkoon rek.
Voilà, mix.
Waaw, en fait man li may wax rek mooy doomu aadama matul, ba tax na buy àtte tamit mën na àtte dëgg, wala nit ki tamit mën na dem prison fekk ne deful dara.
Yow moom di nga wax ba ñu tëj la, déglu leen ko rek. Ay wax yu rëy lay wax, du wax ay waxu xale de.
Macha Allah.
Ay wax yu yaatu.
Donc lu nekk nga fa moom laa wax toujours, prison jommul kenn. Li ñuy ñaan rek moom mooy bés bu nekk doomu aadama yi di comprendre ne ndogal bu ko bu nattu bu la ko Yàlla telee da nga koy nangu. Waaye tamit ñu nangu nit ki bu génnee ñu bañ ko xoolee la mu def, la mu jëf ba dugg fa. Dañuy nangu ne rek d'accord na ñu teg ko daan ba bu génnee ñu mën ko jox seconde chance ba mu mën a nit ku ne moom la wax bés bu nekk mën nga ci am nañu ci dugg ñu baax, ñu ci dugg génn bon, am na ñu bon ñu ci dugg génn baax. Donc loolu lépp nañu koy comprendre et je pense que c'est une belle initiative. Yal na leen Yàlla jàppale, may leen sutura.
Acca yow nag.
Voilà, donc
Alaaji, loo ciy wax?
Alfie, waaw.
Xanaa Pape di wax rek, dund bu sotteegul lu ne xaj na ci. Di jàppale ñi nga xamante ne Yàlla tere, Yàlla tere, fi ñu nekk ku ne war nga fa mën a nekk. Te boo fa nekkee rek di jàppale nit ñi, boo fa nekkee Yàlla na la di jàppale, di jàng rek ci mami, Yàlla may ñu ba ñu mën a mën di def comme li muy def, te di ko jàppale ci œuvre am, incha Allah rabbi.
Alors ñi ci bëgg a jàpp, nu ñuy def?
Waaw, xam nga Pape Cheikh, yenu jàpp ci dafa gën a wóor, mag du danga xam te lu ndax tuuroo la ciy fekk.
Xam nga li nga wax ni man xaw ma lan la.
Ay métaphore la yor de.
Traduction.
Li ex Li ex wax nag, li ma ci gën a neex mooy, li ex wax li ma ci gën a neex mooy, xanaa xamoo ne nit nekkul bandi dugg ci kaso génnee fa nekk bandi.
J'ai rien compris.
Xam nga lu tax? Da nga fay fekk dealer boo xamante ne 1 milliard la lekk ci drogue. Yow takku si makaani bu 1000 francs la fa yóbbu. Kooku ne la kër gi ngay romb ci mbedd sàngam maa ko moom, ci drogue laa ko tabaxee, oto sàngam. Nga génn, amoo adresse, amoo famille d'accueil, amoo foo jëm. Mu jox la numéro téléphone, nga dem, moom ma ngay créer beneen gang. Est-ce que ñooñu buñ leen teelul
Mbaa nga rey gunóor sa kër, fekk fa koo xam da nga xanaa xamoo ki dee ne maa ko rey. Astafurlah, bañ du ree jàmm, c'est juste pour déconner.
Xam nga Pape, ñun suñu yéene bu rafet la ñu am. Sénégal nag damay wax ne nit mën na fi am 1 million, jënd ci àjjana ba dese weccet. Nit yor fi 1 milliard jënd ci safara dese bor. Kon nañu ñëw ñu jàpp ci. Xam ne ñun utaluñu suñu bopp dara, bu ñu doon am li ñu yor tey doy nañu. Mais dañuy def ngir jàppale ñeneen ñi nga xamante ne man ay sans voix laa leen tuddee, ndax fa ñu tëdd, ñun ñu yor micro tey ñoo leen war a xeexal. Ndax keneen ku jóg di wax ñu ne la xanaa dangaa mës a jaar kaso, mais ñun buñ ko waxee, ku ñu ko laaj, ku ñu ko ñemewul laaj, soo gëstoo di nga xam ndax jaar nañ kaso.
Mais c'est ça, ay porteurs de voix la ñu aussi. Bu ñu gisee ni combat mën nañu ko def te xaaruñ ci kenn. Et puis li ci am solo mooy ñu bëree ngi liggéey te boolewuñ ci ay médias, waxuñu, wane wuñu ko télé, wane wuñu ko rajo. Ah, mu ngoog.
Ñun def nañ trois journées. Musuñu ko nangoo wane fenn, ndax xam nga lu tax? Booy def ci dara da ngay lijjanti ba ñu gëm la. Surtout social dafa doy waar. Ndax xam nga lu tax? Dëkk bi léegi loo wax ñu ne marto la. Mais ñun nag suñu marto dañ koo dénk menuisier ba nu jàkkaar loolu kër. Vraiment ñoom ak ay dóor. Association Wax Jëf la.
Woo woo, Wax Jëf la kay.
Ak
Est-ce que du wax rek?
Non, ñi ngi jëf.
Yu kii nit la.
Suñu association Wax Jëf la tudd. Parce que wax moo tax nit ñu xam ñu ñun. Mais dañ ci bëgg a boole jëf ba nit ñi xam ñu. Mais dañu fas yéene ku ñuy waxal boo namut a jëf bul ñu wax.
Dëgg la.
Waaw, boobu problème rek la jàmm.
Alors adresse, numéro de téléphone, page Facebook bi déjà, ci sa page xale yaa ngi def inscription yeeg yooyu, mais en même temps am na numéro téléphone boo xamante ni ak association bi di wax.
Waaw, association bi seen numéro mooy 77 675 51 98. Beneen bi ci des mooy 899 68 49. Dañu xam ne daal li des ci feeg le premier juillet, man maa nga toog benn place, xaaratuma leen lu dul ku ñëw ñu ànd liggéeyal fa Yàlla, ndax xam nga lu ñu fas yéene, Pape? Xëy suba di leen bégal ba 20 heures.
D'accord, le 1er juillet la.
Le 1er juillet, incha Allah, mercredi, fii ci Camp Pénal, mais côté MAF bi ci jigéen ñi. Dinañ xëy defal leen journée de consultation.
Camp Pénal.
Dinañ yóbbu oustaz yi ak imam yi TFM yëpp, ndax famille la, ñu waxtaan ak ñoom. Dinañ leen jox ay dons, dinañ kaf, dinañ ree, dinañ togg, dinañ lekk, dinañ naan.
Kon rendez-vous le 1er juillet dina nekk ci biir koor gi ca Camp Pénal, côté MAF bi.
Côté MAF.
Voilà, mooy fi jigéen ñi nekk.
Côté bi jigéen ñi nekk.
Pour jàppale leen. Donc toute la journée dina am ay ndogu, dina am ay soutien yu am solo yoo xamante ni association Wax Jëf dina leen ko jagleel.
Effectivement, Pape Cheikh, comme ni mu ko waxee rek, c'est vrai que moom mi ngi wax ci waxu réinsertion pour bu ñu génnee, mais am na ñenn ñoo xamante ne seen peine gudd na. Donc ñoom ñi fa nekk def nañ fa ay kuréel yoo xamante ne comme par exemple créer fa ay salon de couture, ay salon de coiffure, ba tax na bu ñuy jàppale ñoom mami, képp ko am ay dons yoo xamante ne mën na jëm ci wàllu salon de coiffure yi, ay tête ak yooyu dañ koy soxla, parce que am na ñu bare ñoo xamante ne ñi nga fa yooyu yëpp.
Loolu mooy suñu mébét.
Ay yu ñu soxla yu
Bi ma fay njëkk a dem may leen karité, bi ma fay njëkk a dem may leen karité moo ma taxoon a jóg. Parce que comme dama koy diwoo ba ñëpp di ma ko laaj, ñoom ñoo ko gën a soxla ndax ay jigéen lañ te soxla nañ yaram bu nooy.
Voilà, donc je rappelle que ren man bokk naa ci parrain yi et que dinaa ci def lu rëy, incha Allah.
Doo dem nag. Sa ñëpp dañu yaakaaroon ne dañu xuloo, mais sama rakk bopp nga.
Man juboo maak yow de.
Yaay parrain bi waaye
juboo maak yow, juboo maak yow de. Booba yow tamit bàyyi xale bi.
Di wax ñëpp que ne Bouba Ndour parrain la moom aussi. Ñu ngi koy xaar te di ko woo.
Bu mu dem na toog léegi. Bouba, indi leen ma chaise directeur de programme bi, di producteur exécutif bu Yeewu Leen, parce que il faut que bu ñu jeexal mu joxe message am par rapport ak téléspectateurs yi.